Kajoor Actu. Jërë ngeen jëf, téléspectateur yi safoo di seetaan télévision bi di Kajoor Actu, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li fi gën a fës. Kuréel gii di OFNAC di saytu lépp lu jëm ci wàllu ger ci biir réew mi sulli na mbooti député maire bi di Farba Ngom ci koom-koomam gu gaaw gi ak alalam ju bari jile. Enquêteurs yi feeñal nañ ci Farba Ngom lu toll ci 20 milliards ak 9 ak 19 kër ak 6 immeuble ak parkingu oto bu xaalis bi toll ci 80 million ak 7400 mètre carré suuf ci diggante Mermoz, ancien piste, aéroport Diamniadio, Saly, Somone, Thiès ak yeneeni milliards yu mu denc ci biir këram. Loolu la kuréel gi di OFNAC fekk ci député maire bi di Farba Ngom ginnaaw ba ñu defee seen ab enquête ci moom. Bi ñu jógee ci loolu, ñu wax ci kii di Adji Sarr, di ndawas Maasa Soose nga xam ne dafa jiñoon kii di Ousmane Sonko ne daf ko sàkku ca barabu liggéeyukaayam. Ginnaaw journaliste bi di Babacar Touré ba mu génnee fan yee def ci ab jàngat ne kii di Adji Sarr dafa daw ca foofee mu nekkoon ba seneenas ndaw hébergé ko ca Mermoz. Moom Adji Sarr nag génn na weddi wax joojee ba mu set. Moom Adji xamle na ni kenn hébergé wu ko, waaye dafa toxu ca foofee mu nekkoon rek ngir yokku kaaraangeem. Moom Adji Sarr leeral na tamit ci wax ji ñu bari di wax ne Adji Sarr dafa dëkk biir kër maître El Hadj Diouf. Moom Adji Sarr xamle na ni mosul dëkk ak kii di maître El Hadj Diouf, waaye mu ngi dëkk ak waa këram. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo doonoon li fi gën a fës. Ñu jox leen dig daje suba, incha Allah.